Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen nuyu, nuyu ba gën a teey, nuyu ba gën a sell, te mooy nuyoob lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Borom bi tabaraka wa taala ci delsi gi ñu delsiwaat fii ci jotaay yu mel nii, di fàttalente ni ki nga xamee ni fàttali day jëriñ ab jullit. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala wax koog yonentam bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci Alquran. Am na ci ñaari béréb yuñ ci xam yoo xam ni ma ngi koy soññ ci fàttali, te di ko xamal ni itam fàttali day jariñ ab jullit. Benn bi mooy wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Da ngay fàttali ndax fàttali day jariñ ab jullit. Mu dellu waxaat ko feneen ni ko fa dhakkiri in nafaati dikra. Da nga fàttali, ndeem fàttali dana jariñ. Kon fàttali ala kulli haal day jariñ ab jullit lu bare bari. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan weeg yooyu yëpp, ni ñu ko baaxoo defee, ñu jël nuyoo bi ak ziyaar bi yëpp di ko teg ci loxol Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatil muridiya. Di ko ziyaar bu baax, di ko ndokkeel ci waxtu wu nekk ci liggéey bu tedd bi nga xam ni moo wàcc ci loxoom tam yenu ko, muy liggéeyu jullit ñëpp, di liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te mu rafetal ko lool, yenu ko ca anam ya gën a sell, waaye muñ coono ya ak xat-xat ya ak yëpp nag, te am ca mbégte lool lool nag, yërëm jullit yëpp itam, amul xejj ak seen it, kii murit la ak kii du murit ak kii taaliba la ak kii du taaliba ak. Daa mel ne ni Sëñ Tuubaa tënki rek nituk tasawuf ci Masalikul Jinaan, xam ni nee na day mel ni ab taw rek, xam ni buy taw moom du ràññee ndax fii kat Ndakaaru la wala fii Cees la, amutum mbay, ay tool nekku fi, duñ bay, naa ko tëb dem tawi ca Fuuta wala ca Jolof, ndax foofa la mbay ma nekk. Waaye déedéet, day maasale rek. Nawet moom bu ñëwee day maasale fépp rek, fu ñuy bay ak fu ñu dul bay ak fa laaj ndox ak fa ko laajut ak ñëpp. Nitu tasawuf nag, Sëriñ Tuubaa nee na noonu lay mel. Xam ni moom boo xaroon xol ba rek da nga cay fekk mu sopp ñëpp, bëgg ñëpp, donte le sax nit ñi dañuy jël lu ne di ko teg ci sa kaw sax, ci ñaaw ak i wax yu safaanoo ak lu mën a doon, ba nga xam ko mu agsi ci wet, su boobaa doo leen ca jàppal dara. Ku xar sa xol du ca fekk lu dul bëgg leen ak yéene leen jàmm ak yërëm leen. Ndax loolu li koy def mooy da nga dul jàpp dara ci seeni def-def la cay féete ci wàllu sariya, doo ca jàpp dara, xaqiiqa rek ngay jàpp. Xaqiiqa bi nag mooy da ngay jàpp ni Yàlla ci boppam moo la def, waaye bindee fi defuñu la. Bu fekkee dañ laa def lu metti, ay tooñ yu bare bari, da ngay jàpp ni Yàlla moo leen xirtal ci yow, ñu def la loolee ñu la def. Su ko defee nga jàpp ni man damaa tooñ Yàlla wala dara, moo tax Yàlla xirtal leen ci kaw ñu def ma liñ ma def. Waaye ñoom daal mënuñu, xamuñu, Yàllaa xam moo man.
Ñu ngi mel ni ñu ngi ci xabdatu rahmaan, ci ngëb suñu borom moo leen téye ci loxoom. Misaal la ko ci paaka rek, boo ko téye woon rek sa loxo ba téye ko, paaka ba ko mu jam, yaa ko bàyyi mu jam ko, waaye it yaa ko dóor ci kawam mu jam ko. Bindee fi noonu lañ mel ci Yàlla, daa mel ni da leen ngëpp ci benn ngëb, kenn mënu ci jóg lor sa moromu bindeef, wala nga lor dara ak ganaar sax doo ko mën a rendi te du Yàlla moo lay yebal, Yàlla mën la ci kawam ba noppi jox la kàttan nga ko mën a rendee. Loolu nag mooy xaqiqa, loolu la kenn ku nekk war a gis. Kon nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla ko Yàlla dëgëral ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi, foofu la taxawee, foofu la taxawee. Gannaaw loolu nag ñu boole ci kilifay diine yëpp di leen siyaare, bàyyiwuñ kenn, di leen ñaanal it kenn ku ci ne lam jiite Yàlla may ko ca ndam, ndax ku ci ne la nga jiite lislaam rek la. Ni Sëriñ Tuubaa waxee ni radiyallahu anhu ci Masalikul Jinaan ci wàllu awraad yi, werd yi, ni bu leen werd wu ci nekk na ngeen ko gëm, nangu ni lu baax la, nangu ni dëgg la, ndax kañ jox werd wa day woote rek jëme ci Yàlla. Ñoom ñëpp ci xadratullahi la ñuy woote jëmale rek, ñoo bokk luñ bëgg, donte lee maqaama yi rawante na. Sëriñ bi ni bul ci xeeb kenn, bul xeeb Ahmad Tidiane Sarif, déedéet, bul ko xeeb, bul ko sabote. Bul xeeb Cheikh Ahmad, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, bul ko xeeb, bul ko sabote. Zazili, al imam Sazili, bul ko xeeb moom itam, bul ko sabote. Ba ci borom ngir yëpp, ku ca nekk rek borom maqaama la, te it woote jëme ci Yàlla rek ko sax a jóg. Kon noonu lañ mel ñoom ñëpp. Kon Yàlla leen Yàlla dëgëral ci li ñu nekk. Mbokk yi nag, bala ñuy dugg ci waxtaan wi, xam ngeen ni ñoo ngi woon ci téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni mooy Fathul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan. Lu demoon ca ba toll ci cër yi nga xam ne sëriñ bi sàmmloo na la ko. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam ci wàllu làmmiñ ak ya ci aju. Waaye xam ngeen ni jamono yin weesu am nañ suñ mbokkum taalibe mu baax di suñuy wëlëre, ñu bokk ak moom Sëriñ Tuubaa, bokk ak moom lislaam, ba bokkoon ak moom sax ab liggéey, muy liggéey bi nga xam ne moom lañ yore moom ak ñi nga xam ne ñoom la jiite woon, mu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek, liggéey Sëriñ Tuubaa rek, muy Sëriñ Atou Diagne. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom teeroo ko aljana te jéggal ko mboolem ay rëcc rëccam te wuutu ko ci ak njabootam te yàggal nu fi nun ñu fi desandi ba ca kanam. Nu mën a ñaanal way dawlu yi fu nu toll tey waaru ci ñoom te xam ne dañ leen di fekk rek te dem nañ. Nuy soññ loola dinu soññ ci jëf yu baax ak tuub dellu ci suñu borom. Te lu jar a fàttaliku la. Koo àndal ba mu yàgg mu xëy dem, wallaahi boo amee xalaat xam ne yow ay topp ci moom. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Ku jàmbaare la woon nag, ku jàmbaare la woon, kooku mënees na koo seere. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa la woon it, kooku it mënees na koo seere te dëgg lay doon. Waaye ku am fit la woon ci liggéey bi mu yenn woon. Waaye ku yaataloon la nag ci joxe ñam, ku ca yaataloon la, muy liggéey bu mag, bu rëy, bu am solo, muy nangoo joxe ñam. Lu ne Alxuraan wax na ko ci, lu ne gaa yu baax yi wax nañ ko ci, Sëriñ Tuubaa wax na ci lu ne. Wax na ba ni fa luqmatun tusadu batnul jaa'ihi afdalu min binaahi alfi jaamihin. Nee na benn tibu ñam nga jox ko xiif mu lekk ko moo ëpp ab yool nga tabax 1000 jumaa. Te ku ne xam ne jumaa doole jam am. Ndax suñ borom tabaaraka wa taala nee na lu toll ne aasum përintaan, përintaan picc mu ndaw la, day aas ci suuf di fa def am tàggam. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku tabaxal Yàlla lu toll noonee, ci misaal rek la, lu toll noonu boo ko tabaxaloon Yàlla, tuddee ko jàkka, tuddee ko néegam, dana la ko faye ay njëndi yu bari ci aljanna. Kon nag jenn jumaa wala jenn jàkka ku ko tabax ku ne, buñ ko compté woon ñaata lay doon ci aasi përintaan, ay millions ngay wax ci yaatuwaay, ci dayo. Loolu lépp nag lu ca toll ne aasum përintaan lu ne ñu tabaxal la cay njëndi, kon sa njëndi yooyu dana bari loolu. Kon joxe ñam mi ngi noonu. Wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran, ba tey li ko Alxuraan waxe gis ngeen ko.
Ñuy joxe ñam te fekk jamono yi ñu koy joxe sax ña nga xiif, ña nga ko bëgg. Kon loolu mat naa seede. Togg ay ñam yu baree bari, yàq ko yóbbu kër sëriñ ba. Leen la nga yàq ko joxe gan te yow lekk goo ngay xiif. Loolu seen jikko la moom ak ñi mu àndaloon. Dara nag lu dul luñ xam rek la ñuy seede. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Seede wuñ ngir dara nag lu dul Yàlla itam nag, du intérêt, du leneen. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw te sàmmal ko gannaawam ba lii mu naaloon muy daara ji dox ca doxin wa gën a rafet ba yawmal xiyaamatil akbar, ba ñu dem ci Sëñ Tuubaa mi taxoon ñu sos ko. Loolu Yàlla mën na ko te yomb na ko te wuutu ko ci njabootam itam te fay ko nag ay jëfam, waaye nag jiital ci yërmandeem, ndax yërmandeem rek mooy sooy ab jullit ëllëg. Ab jullit lott na ci jëf lu mën a régler mbiram ëllëg, waxuma mbiri keneen. Kon bu kenn li ma jëf ñëpp xaj na ci, yow sa bopp sax doyu la. Loolu njuumte la. Jëf naa loo xam ni keneen xaj na ca, déedéet, njuumte bu mag la. Kenn ku ne sa bopp dong mënoo koo jëfal. Benn fanu àjjana képp, boo jëfoon milliards yi at, mosoo noppalu guddi ak bëccëg, doo nelaw, doo tëdd, nga jaamu Yàlla 70 millions yi at wala milliards yi at boog, ay milliards moo gën a bari, nga jaamu ko Yàlla, sa mbirum bopp dong, sa ñaari fan yi àjjana képp mënoo koo liggéey. Loolu foofu la, loolu la nit ki war a xam. Kon bu kenn jàpp ni la nga jaamu Yàlla wala la nga liggéey kenn xaj na ci, yow sax mun la arrangé bu fekkee yërmande Yàlla andu ci. Kon Yàlla na ko Yàlla defal yërmandeem. Loolu mooy ab jullit fi mu war a taxawee, loolu la war di xalaat waxtu wu nekk. Su ko defee, mbokk yi, nu bàyyi xel jamono, noo ngi toll ci jamono. Nit day bàyyi xel nu jamono doxe rek mu doxe noona. Yàlla mooy andi jàmm ak mucc ak xéewal, jox ko jullit ñi, di leen xool ba xam nuñ cay def. Suñ demee ba bew, fàtte Yàlla, yëgatu ni li Yàlla leen ko jox, jàmm ji, delloowuñ Yàlla njukkal ci jàmm ji mënu jox, di ko jaamu tey bàyyi lim tere, te di ko sant, te du noppalu ci sant googu. Mbokk yi, summa la tusaluna yawma izin ani naimi, Alxuraan loolu la wax. Kenn ku ci ne yawmal xiyaam Yàlla dana la laaj xéewal yi mu la joxoon ci àdduna, ana noo ko ci sante, ana noo ko ci sante, ana foo ko delloo. Loolu ñu manqué ko lool. Xéewal yi Yàlla jox lépp, cant gan ca war a def, jéemuñu ko sax far, wala ñu bari ci nun boog jéemuñu ko sax. Te Yàlla lu mu gën a bëgg ci sant ci kaw suuf amut. Ki ñàkk te muñ sax, ki ñàkk te muñ, ñàkk muñ daraja ba ca nekk la muy rëy rëy, ki nga xam ne daa koomal bari le ba noppi sant Yàlla moo ko ëpp garaat, moo ko ëpp daraja. Ndax foor gu sant foor. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakuru, la sunu Borom wax ci Alquranul Karim. Soññ na njabootu Daawuda ak ñëpp ñu farlu ci di ko sant. Waaye Yàlla xam le ni nag moom mi xam jaam ñi, moom mi xam jaam ñi. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Mu ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi ñooy sant, ñu néew ci sama jaam ñi mooy sant. Baraa na ko xéewale ko Yàlla jox lépp, da koy jël féetale ko bindeef, ni diw sàngam mi ma defal xéewal yi. Subhanallah, astaghfirullah, fàtte Yàlla bu yàgg. Te Sëñ Tuubaa wax ni bindeef lott na ci xéewal boppam sax bay xéewal mbindeef. Kon xéewal yi Yàllaa ko moom, moo koy wàccee. Foo amee xéewal, sant ca Yàlla bala ngaa sant keneen. Bu fekkee daa jaare ci loxoom nit nag ci zaahir si dikk ci yow, sant ko ngir sariya, Yàlla nga sant ko ngir xaqiiqa. Noonu la ñuy def. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. La ca tegu mooy ñu xam ne Yàlla soppi jamonoom nag. Kon ci jàmm jam daan andi, muy wér gi yaram mat sëkk, kenn tiitul feebar, kenn tiitul dara, moo dem ba indi jàngoro ci réew mi, muy jàngoro ji nga xam ni tiital na ñëpp, tax na ñi fàtte woon Yàlla sax fàttaliku nañ ko, donte lee ay yéefar lañ sax. Ndax Yàlla li ma wax rek, bu jàmm dee am ak xéewal, ñu baree koy fàtte, waaye ci bu xat-xat ñëwee rek, léegi ñëpp dellu ci moom. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Bu ngeen demee ba ci biir géej, ngeen dugg ci bato, ngeen dem ba mu jàgg, ngelaw yooyu ñuy wax tempête ñëw di jël bato bi di ko fët, Nar koo labal ci biir ndox bi ak ñi ci nekk. Yàlla ne bu boobaa ku ma bokkaale woon keroog da nga ko tuub. Ne sama tur bi rek ngay dégg, Yàlla rek. Képp kuñ ma doon bokkaaleel fàtte nañ la ci waxtu woowu. Bu gaal ga demee nag ba ma dalal ko nag, dalal ngelaw la mu dem, gaal ga mucc bañ dem ca tefesu géej ba wàcc, nee na su boobaa nag ñu tàmbali ma bokkaale waat, ñu tàmbali waat ma bokkaale. Waaye bokk yi fi mu nekk nii ñëpp nangu nañ Yàlla rek am. Jàngoro ji ñëpp nangu nañ ni Yàlla konti, kenn werante wu ko moom, kenn ku ne xam nga ni Yàlla konti. Te lu waaye xamadi xamadi Yàlla moom, lu ne mën nga ko jël sédde ko nit. Waaye bis bu demee ba faatu, ñu ni diw daa faatu, kenn du laaj ko ko rey. Diw daa faatu, kenn du laaj ko ko rey. Ñëpp xam nañ ni ñëpp dellu nañ ci ni Yàlla rek ko rey. Kon nag loolu mat naa, Yàlla mat naa bàyyi xel bu baax a baax te wéetal ko. Yàlla loo koy mën a defal ba boole ca sirk, bokkaale, ñàkk nga, ñàkk nga. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon tey fii nu toll tey ñëpp xam nañ ni Yàlla rek a Yàlla. Dem ñëpp dem nañ nag ba xam ko ni Yàlla rek a Yàlla. Ñëpp a ngi yërëmtalu, ñëpp a ngi ñaan, ñëpp a ngi tuub. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu wàcceel nu yërmandeem, wàcceel nu yërmandeem, teggeel nu xat-xat yëpp, ndax moom rek ko mën a teggi, moom rek ko mën a teggi. Nun nit ku ñuul nag, wala ma ni africain yëpp laay wax sax daanaka, ndax boo nee Sénégal da nga amee aada da ngay juum. Mauritanie am nay aada, Gambie am na ko, Maroc am na ko, Égypte am na ko, réew yëpp am ay aada. Xaw ma nag tubaab yi moom dama yaakaar ni bari wu ñuy aada comme nun, moo tax ma bëgg a wax ni nun africain yi rek, nun aada yi nga xam dañ ko yor. Bu fekkee tawat am na ci suñ biir joo xam ne dañoo wax ne daje moo koy tasaare, mbooloo, ay ndaje, ay mbooloo. Kon kay bu boobaa xanaa nun africain yi ñun la ñuy def mooy jóg wakkilu ci Yàlla te wéer ko suñuy mbir rek, ndax loola moom du lu ñuy man ci suñuy aada. Aada yi nga xam ne moom lañ amee, aada yi ñàkk a booloo moom mënuñu ko. Moo tax am na baat bu ñuy wax di ko boole ci liy taxawu mbas mi, bañ ne takk masque, takk masque ñëpp mën nañ ko matale def, kenn bañ a des, ñëpp mën nañ ko. Waaye ba ñuy wax ba àgg ci distance sociale, wax bu yàqoo ngoog, nañ ko lem ba mu njëkk ñu teg ko fële. Loolu moom mënta am ci Sénégal, xaw ma ban réew. Ñàkk a jaxasoo, ñàkk a jegente, di dàndante mënut a am ci miir réew laa wax. Jërul sonn, jërul sonn. Li lay xamal ni mënu ci am mooy aada yi, aada yi. Ndax bàyyi aada yi dafa noo diis gan gan, diis ba jéggi dayo. Bàyyi aada yi. Xoolal ku faatu, buñ nee nañu néew ànd ak moom dem taxawu ko, suñ ko waxoon tey ni ku faatu 10 nit lañ may ñu ànd ak moom robi ko, bu fa meneen mbokk taxaw, su boobaa dana metti lool, ndax loolu daañ ko bët, duñ ko nangu, lànk bañ la ñuy def ba tëdd ca naaj. Juróomi nit wala juróom benn rek nañu ànd ak imaam taxawe ko, ña ca des toog seen kër ñaanal ko, loolu du am de, daañ ko weddi ba tëdd ca naaj, ndax aada, seeni aada xamuñu loola. Suñ nee buñ ko dencee ba noppi la ñëpp dellu seen kër, man loolu la yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam de. Jaafar Sadiq ba mu daanoo ca Mu'tat, xareb Mu'tat, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee bañ ko robee ba noppi dafa ni isna'u li ali Jaafar taaman. Yéen laa wax, Jaafar mi nga xam ne ay mbokkam dañoo ñàkk ne ci seenu naqar, bu fa kenn dem di leen tegaat ay charge, ñuy togg, ñuy wut ñam yi ñu togg di leen ko jox. Looloy dëj, foofu la dëj bi daal la lu mat a bàyyi xel la. Togg leen ay ñam yéen ñi dëkk ak moom, yéen ñi dëkkandoo yi, kenn ku ne boo ko toggee nga yenn ko kenn mu yenn ko yóbbu ko foofu, dimbali leen ko, waaye bu leen ko tegati mukk sars. Nun nag ki faatu leen la ñuy teg sars. Bis buñ nee roog kooko wadd na, bu dee xawe mag la bu néew néew ko la mu kilifaa, ay njabootam am nañ problème. Bés biñ ko robee ba ñëw rek, bés bi mu faatoo ñu robi ko ba ñëw rek, daañu yenu sars boo xam ne xamuñu fu ñu koy teg, ñu koy wax bésub tofal. Ña doon rob ca armeel ya bu ñu fa jógee duñ dem seen kër de, waxuma togg indi, waaye toog seen kër ñaanal ko duñ ko def. Ñëpp ay rungandoo ñëw fekk la ci kër ga, añ ba war leen, dëkk bu ne gan jóge fa ñëw, reer war la, añ war la, ndékki war la.
Te bisu sarax bi ñëwagul nag, bisu sarax ba door a dikk. Bu dikkee dana jàll ba am lu ay am mat ay bis, bis bu ne nga ami gan. Mbokk yi, yooyu sars ak coono yu rëy yooyu, ñàkk a jëfe li yonent bi waxoon dong nga tax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nan seet ndax loolu ci ndongo yeeg ñu xaw ñee woyof ay yére la amee? Déedéet. Bu demee ba ca ñanu yaakaar, nga xam ni seeni ndigal la ñuy taatan, di bàyyi seeni tere, yaakaar ëllëg te kanam Yàlla ñu mënal nu fa dara, di leen yaakaar ci àdduna ak fépp, ñu baal ñu. Ñooña ci boppam loolee ñuy tudde dëj génnewuñ ni ca, ndax dañ cay dund. Kilifa gu mag bu génnee àdduna, da ngay dégg ñu naan bis sàngam la sarax sax, bis sàngam la ñaan ga, jàpp nga dëj. Kon bu ñu ne kilifa gu mag noppalu na, àdduna bépp riir, ñu dem ba ñu ko robee ba noppi, ñu ne àjjuma wala bis sàngam la sarax sax la ñaan ga, sos nga dëj, woote nga mbooloo, fu taaliba ne, fu xarit ne, fu mbokk ne, ku déggandeem fu mu ne, ñëpp ay walwali wàcc si. Ndax ñaan gi nga wax bu ñëwee moo leen di tax a jóg? Jar naa seet. Bu mbooloo ma doon 10,000, génnee ca 100, 100 baa cay jàng alxuraan, 100 baa cay jàng xasaayit, ña yar kurus ci seen biir la ñu nekk. Ña ca des ñëpp lu ñu fay def, ya Yàlla xam. Xanaa dajaloo 30 nit fee, 30 nit fële, 50 nit ne, ku ne xëcc ña nga xamal, ngeen felli waxtaan wa àdduna ba keroog ngeen fay jóge. Ñii ñu dalal leen ci ay dalwaay yu baax, dalal leen ci ay néeg, ndax ay kilifa lañ. Kilifa goo dalal te du fa werd mukk fukki Lixlaas ak juróom, te nga ber ko, yëkkati dara jaam, dalal ko ci barab, ay entourage am wër ko, ay gàngooram, muy waxtaan di ree rek di xàq tay. Ki faatu moom waaratu ko, waaye day ree, wax ba dóor ci lal bi mu tëdd, wax ba dóor ci taabal ji. Bu génnee ñu naan la sëñ diwa saf xorom, sëñ diwa saf xorom. Ah, loolu daal tax ñuy roy sëñ diw. Néeg bi ñu yendu di ñëpp doon jooy. Sëñ diw ba mu duggee ci dee, ba mu delloosee ci Yàlla, ba mu waxee mbirum dee ak la ca aju, rangoon yëpp a sotti ko. Loolu de moo gën ñu génn ñaan sëñ diwa xoromu. Dégg ngeen la wax ca nangama, dégg ngeen la wax ca nangam. Xoromu googu yi nga defee ni mooy dara, ñoom loola la ñuy jàpp ni loolu la ñu war a royee ci yow. Bu ñu jógee, bu ñu fa jógee, ku ci ne day bëgg a nekk comédien, nu mu gën a mën a waxee lu saf xorom bañ reetaan ko rek, noonu loolu la fay jëlee. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Ñu dem ci ñi nga xam ne nag ñooy jàng, ñoom nee nañ ñooy jàng, ñooñu sax ñoo tane. Waaye njàng moo xam ni da nga yor jukki bi alxuraan, boole kook waxtaan, di wakkanteeg sa morom, di ree. Yenn saa yi kenn ni tëll ko otoom wàcc, woo ko say daram. Yow mi doon jàng, yaag diw ak diw yéen a ngi dend, ku ne yor sab jukki, nga kobos ko ne ko kee mooy sëñ diw. Ah, man de mosuma koo gis, man de xaw ma ko. Léegi bàyyi na alxuraan ji, ma nga ci sëñ diw moomee. Loolu tax loolu moo dig ñaan. Loolu ñaan la, loolu mën naa bàyyi xel ci. Kee keneen ni tëll di soxna, sol yi foor, wàcc otoom dugg, maa ko kee de mooy soxna diw. Mun ko comme kuy waajuram? Mun ko mooy doomi sëñ diw. Ah, man de dégg naa ko ba tàyyi, waaye maa ngi koy door a gis. Sa alxuraan ji nga tiim, bu la waaroon nga yittewoo ko, ka faatu waar la nga yittewoo Yàlla, yittewoo àllaaxira, doo tal loolu. Kon dëj yaa ngokk, loolu dong nga fa nekk, leneen nekku fa. Loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Kon danañ dellusiwaat suñuy xel, dellusiwaat suñuy xel, te xam ni Yàlla gisu ko foyee, rawatina dee mu ngi noonu. Su ko defee ñu góorgóorlu ci wàllu googu bu baax, te xam ni àdduna dara nekku fi, te ku fi nekk rek da ngay dem. Te caaxaan yi bari na lool, caaxaan yi bari na lool. Waarootuñ ci dee, waarootuñ ci dara. Te yonent bi nee na woon, sallallahu alayhi wa sallam, ni ngeen di mel bu ma leen di waar, ni ngeen di waaroo, bàyyi àdduna, bàyyi lépp, seen xel mépp ne ci àllaaxira. Bu fekkonte ni noonu ngeen di mel continuer, bu ngeen fi jógee ci man dem, noonu ngeen di continuer mel seen dund, nee da ngeen dem ba am maqaamam, malaaka yi di leen kar ci suuf si, di leen gàttandu, di leen màggal, di leen sujjootal ak a raamal, ni ab taalibe di def ab sëriñam. Waaye nee na daal La ca nekk mooy bu ngeen jógee fi ma leen doon waare rek, ay waxtu yu néew rek ngeen delluwaat ci àdduna, ngeen delluwaat ci àdduna. Kon loolu moo ñu xañ garaat. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ñi taxawul foofu ci waxtaan wi ñu leen defal, ñu leen doon defal sëñ Mouhamadou Diaw xóotul xulóob moo leen ko doon defal, muy émission bu ñuy def ci Istiqaama, di ko génnee par alxames. Yàlla Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.